Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant si site bi di Yakhine TV. Tey nag ñu seet si woon ñaari seex yi, macha Allah, Madeleine ak Coro, ñu soxna Madeleine ak soxna Coro. Ñu nekk fii si koor gi di def benn affaire boo xam ni sax xam naa dinañ si xuus gën see yaatal. Waaye ginnaaw loolu dañuy sant Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, yàlla na ko suñu borom yàggal fi tam ànd ak wér. Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na ko suñu borom yàggal fi tam ànd ak wér. Waa kër seen jéeri waa daan Sudugu moom seen mama Sugu, ñu ngi koy siyaar di ko jox wàccuwaayam, yàlla yàggal ko suñu kanam. Cheikh Adama Niang di seexu seen mama Sugu, yàlla na ko suñu borom yàggal suñu kanam. Plateau bi nag, macha Allah, boo ko gisee ñu seet si leen fii si seen fayu maam, dañoo bëggoon waxtaan ak ñoom si clip bu bees bi ñu génne, tuddee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waxaale jaar-jaaram. Ginnaaw loolu tamit ñi ngi si waxaale maam dundu seen jéeri waa daan Sugu, foofu yëpp dinañ si am ay leeral. Kon nag xam naa soxna Coro la ñuy jox rek mu nuyoo, après incha Allah ñu jox soxna Madeleine. Kon soxna Coro, maa lay siyaar.
Waaw, yàlla na sëñ bi nangu ziar. Sëñ Yaqin, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar mbokk taalibe yépp, képp ku toog di ñu seetaan rek, seexu yàlla yi ñu ngi lay béggee, di la ziar, di leen baalu àq ci koor gi, di leen baalu àq, yàlla nañu yàlla boole jéggal. Di ziare sama sang bu tedd bi, sëñ Mama Sugu, macha Allah, ak njabootam yépp, ak soxna yaa Njuufa, waaw, suñu ndeyu daara, kookoy suñu yaay, macha Allah, mooy wettali suñu sang bi, waaw, moo yiir suñu sang bi, moo suturaal suñu sang bi, yaa Njuufa gumbale naaru dar manko, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax. Di ziyaare suñu yaay soxna Fatou Kebe, moom it di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér, ndax ba mu toogee moom it ba tey jógul, moo tax jooyu ñu bàyyi. Waaw, di ziyaare ñëpp daal, jërë ngeen jëf.
Waaw, macha Allah, macha Allah, wax dëgg yàlla di rafetlu sa kàddu yi. Tamit ñu fas yéene da waxtaan ak soxna Madeleine, maa ngi lay siyaar sa seex bi.
Ok, maa ngi dellu ziar sëñ Yaqin. Ginnaaw yàlla bu ma sante yàlla, julli ci Seydina Muhammad Rasulullah, maa ngi sant sama ñaari waajur, di leen gërëm bu baax a baax, comme ni ko sama seex waxee. Di sant sëñ Mama Sugu Sugu Fara Naaru Waadaan, Cheikh Adama Ñang lu ji njaagata mooy njaag mu ñu xamee sëñ Mama Sugu, ci moom la ko yàlla jaarale. Ñu ko jiital ci cant gi, buñ dee ba yegg si fii ba toog Yakhine TV, moom moo ko waral, moom Cheikh Adama Ñang ñu ngi jàppale bu baax, ñu koy sant di ko ñaanal, di ñaanal ñëpp nag, di nuyu ñëpp, di leen ziar ci weer bu tedd wi, di leen wax ni góor ak jigéen, mag ak ndaw, mbokk taalibe yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñoo ngi leen di sant, muy wëllëre yi, di xarit yi, ñëpp daal, wax dëgg yàlla ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal nag seen télé bii yàlla yëkkati ko mu jëm ca kanam, ca kaw la jëm nag. Waaw, dugg na waa daan sëñ Mama borom ñaanu xaas, jërëjëf ak jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, wax dëgg yàlla Yakhine TV lii moo ko tax a jug, di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullah Abdoulaye Yakhine, yàlla ko yàggal ko sunu kanam si barke Seydina Muhammad salaay salaam. Li tax ñu dalal leen, comme ñu waxaat ko rek, répété waat ko, macha Allah, muy clip bu bees bu ñu génnee tuddee ko Seydina Muhammad, mooy les jumelles, mooy yaay seexu yàlla yi. Soxna Coro, lan moo leen jox inspiration bi ngeen seen première clip ngeen tuddee ko Seydina Muhammad salaay salaam?
Waaw Yaqin, macha Allah, loolu boo ma ci laajee dinaa ci sawar loolu, ndax nit ki bu la yàlla booleeg moom war nga koo xam, ndax yàlla dafa ni bala nga maa jaamu xam ma ba pare, soo ma xamee ba noppi nga soog maa jaamu. Loolu moo ñu dal ci suñu sang bu tedd bi sëñ Mama Sugu, ndax day faral di toog di waxtaan ak ñun, macha Allah, ak Cheikh Adama Niang seexam bii. Waaw, comme ni ko sama seex waxee, lu jun njaaga te mooy njaag. Waaw, bañ ko xamee mu boole ñu ak sëñ Mama Sugu, mu doon suñu wasila. Cheikh Adama Niang yàlla boole maag moom mii sama borom kër, di sama sëriñ, di sama sang, di sama lépp. Mu yaatal ñu lool nag ci kër sëriñ Mama Sugu. Waaw, may ñu fit, macha Allah, dalal ñu ba tey lii yépp xew fi ak njabootam, macha Allah. Sëñ Mama Sugu day toog di waxtaan ak ñun, di ñu wax ay histoire. Waaw, ni lii ma leen di wax damaa bëgg ngeen xam ma. Waaw.
Lii ma woy nag ci Seydina Muhammad jaarale ko ci moom, moo ñu ko nettalil moom ci làmminu boppam, moom Sëriñ Mama Sougou moo ñu xamal ni moom mi ngi bokk ci ndeyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñoo jur Seydina Muhammad, soqe ko ci maam Ayoba Ansar. Waa Ansar lañu, ñii ñooy dawal xaas, macha Allah. Moo tax ma ni ko lii àdduna da koo war a xam, ndax ñu bari ñi ngi dégg Sëriñ Mama Sougou daan naaru darmanko rek lañ ci xam, xamuñu histoire bi, xamuñu lu mu bokk ak Seydina Muhammad. Moo tax ñu leeral ko ngir mbokk taalibe yi xamul xam ni ñii ñooy ndeyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, comme ni ma ko waxee ci way wi ci kanam, yàqin dina leen ko tegal suñu clip bi, di ngeen diglu histoire bi. Waaw, comme yonent bi moom la Yàlla bind ni moo gën ñépp ku ñu bind, Seydina Muhammad moo tax. Noonu la ko maamam ja xame woon, moom maam Ayoba Lansar, macha Allah, ba Yàlla ko yabalee mu dugg Medinatul Munawwara. Naar yi ñëpp ndeysaan, ku nekk naan kii ci sama kër la war a wàcc. Yàlla dogal yónni Jibril mu wàcc gëléem gi, mu doxantu ba dugg kër maamam Ayoba Lansar. Keroog maam Ayoba Lansar tàndarma la njëkk a jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu amoon ci alal rek teral na ko Seydina Muhammad, jël lépp jox ko moom, macha Allah. Ba mu nekk ak maamam ba mu wàcc liggéey, fa lañ ko denc. Ndax ñu bari xamuñu ni kër maamam fa lañ ko denc, mooy Kaaba gi ñuy siyaare. Ñoo ko dar ñaari yoon, naaru dar manko yi.
Macha Allah.
Waaw, loolu nit ñi dañ koo war a xam.
Macha Allah, soxna Thioro, si leeral gi xam naa incha Allah bu soxna Madeleine jëlee kàddu ba pare dinañ leen tegal clip bi si écran bi si kàttanu suñu borom, di xam ni fii si Yakhine TV nga koy njëkk amee. Macha Allah, tamit ku ko jot rek nga fexe ko partagé na, dinañ ko dugal si site bi si kàttanu Yàlla, mooy Yakhine TV YouTube. Soxna Madeleine, ginnaaw li soxna Thioro wax si inspiration bi, yow nag xam naa maanaam yëg-yëg bi, ndax saa su ne bu ñuy wax jàng yi sax da ngay tuur xéewal di jooy, nan la la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di def?
Yaqim, sëñ Yaqim, laaj nga ma lu sedd sama xol, ndax ni ko sama seex waxee noonu la koy ni mu koy waxee noonu la koy yëge ci Seydina Muhammad Rasulullah, ci barke sëñ Maama Sugu Sugu fara naaru waa daal. Ndax yëg-yëg loolu kenn du ko programmé, day egg ci yow rek fa Yàlla nga yëg ko. Tuur xéwal yi nag Yaqim, loolu mënuma ko expliquer, ndax bu ma koy def duma ko yëg. Na ma yëge Seydina Muhammad na mu nekk woon ca xare Badar lay ñëw ca man, noonu laa koy yëgee, moo waral tuur xéwal yi. Ba la ca biir doo ko mën a wax, lu dul rek dama ciy junj rek, li ci des xel a koy mottali. Seydina Muhammad Rasulullah gën ji mbindéef ku ñu bind moo tax. Kon kooku képp kuy jullit boo toogee war ngay xalaat Seydina Muhammad ci ay jikkoom, ci ay yërmandeem, ci li ko suñu borom defal te defalu ko kenn. Loolu lay yëg ba su ma tëddee guddi di ko yëg, di ko yëg, di ko yëg, mu mel ni que maa ngi toog ci kanamu Seydina Muhammad Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp nag mënuma ko wax ci émission bi, xanaa dañ koy tënk rek, dañ koy tënk rek te xam ne rek yàlla na Yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkeem Seydina Muhammad Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Fa tabaarakallaahu, ni ngay waxee sax da ngay xam ne yëg-yëg ngay waxee ak mbégte ak cant, ndax day feeñ ci sa jëmm. Kon nag mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yi, ñu dem seetaan clip bi, suñ ñëwee incha Allah ñu tëj kàddu yi ci kàttanu sunu borom. Bisimilah.
Tasharafta al-madina marhaban ya xayra asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey ma waxtaane sama sang bu tedd bi, sëñ Mama Sugu Fara naaru waa daan. Tey ma wax leen lu mu bokk ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Mama Sugu moom sëñ Ahmadou Tasrif moom sëñ Jiri waa daan, ñi ngi bokk ci maam Ayoba Ansaar. Ñii ñooy ndeyu yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi yonent bi jógee Makka, Yàlla yebal ko mu war a dugg Madinatul Munawara. Ndeysaan, bi yonent bi duggee Madinatul Munawara, naar yi di ko xëccoo, naar yi di ko xëccoo, kenn ku nekk naan yonent bi sama kër la war a dal. Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla yebal Jibril alayhi salaam, mu ñëw wax yonent bi suñu boroom nee na nga wàcc gëlëm gi mu doxantu, fu gëlëm gi boof nga xam ni foofu nga war a dal. Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam wàcc gëlëm gi muy doxantu, gëlëm gi di doxantu.
Seetaanee clip bi ba pare, macha Allah, gis nga ni mu demee. Yéen nag ma bëggoon laaj soxna Thioro, ñi ngi waaj màggalu Wadane, préparation bi ak noo leen koy waajalee?
Macha Allah, yaqin loolu de ba ma ci laajee dinaa ci sawar tontu lool, ndax 20 fanu koor gi, macha Allah, bi ko Sëriñ Touba di jox ndigal sëñ Ahmadou Tasrif, boobu juddooguñu, xëy na boobu sax suñuy waajur juddoogul. Ah, ñuy sant Yàlla nag bi ñu ci Yàlla boole, àdduna di dox di dox ba ñu juddu, ba Yàlla boole ñu ci 20 fan yi, ndax 20 fanu koor gi ndigalu Sëriñ Touba la, ñun moom la ñu am, ndax ñi koy màggal bari na. Ndax ñi ngi naan maam Cheikh Ibrahima Fall si la gisante woon ak Sëriñ Touba, Baye Fall yi di ko màggal mu yaatu lool, waaye ñun ndigalu Sëriñ Touba la ñuy màggal, ndax Sëriñ Touba moo ni woon sëñ Ahmadou Tasrif tey la ñaata fan ci koor gi? Mi ni ko tey la 20 fan. Mi ni ko fu mu la fekkati ci kaw suuf na nga ko màggal, dinaa la ci defal lool, mbindeef dootu la mën a yàqal yow ak koo àndal. Ni ko Ahmadou, mi ni ko Mbàkke, mi ni ko dinaa la ci defal lool, dëkk boo nekkati ku yëkkateeti ab sarax xelam du la daj yow ak koo àndal. Loolu waxi Sëriñ Touba la. Ñu ngi sant Yàlla nag bi ñu ci Yàlla boolee ba tey jii ñu ciy yóbbu ay bernde, macha Allah, di jox doomu aadama yi ñuy xéewlu ci weeru koor gi, ndax Yàlla moo ni koor maa koy fayal sama bopp. Kon ñun am nañu ñett payoor, macha Allah, Yàlla dinañu fay, Sëriñ Touba dinañu fay, sëñ Ahmadou Tasrif dinañu fay, macha Allah. Kon ñu koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ci woo ñëpp nag. Waaw, ñu ngi ciy woo mbokku taalibe yëpp, ñu ngi leen di woo Waadaan Sugu. Boo weesoo Kébémer, boo demee ba Kébémer, ñi bëgg ñëw, boo wàccee garage su Kébémer, oto yi jëm Waadaan ma nga fa. Ñu ciy woo ñëpp nag, ndax dañoo bëgg ñaan googu ñu bokk ko doomu aadama yëpp, ñaanu Serigne Touba googu. Waaw, loolu daal macha Allah, maa ngi ciy soññaate daal. Waaw, di ci soññaate, ndax bis boobu bisu mbégte la ci ñun, bisu yokkute la ci ñun, bisu xéewal la ci ñun. Ndax Sëriñ Mama da ciy ñaan ni bis boobu képp ku ko teewee, moom mooy ñaan suñu boroom déwén nga teewaat ko. Waaw, ku xam secret boobu nag, waa daan foo ko déggee rek da ngay fexe jaayante ñëw teew bis boobu, ndax loolu sëñ Mama moom moo ko sàkkul boppam ni bis boobu da cee ñaan suñu boroom ku ci teew ren bu déwénee nga teewaat, te wàll yu la, ndax tëju na juróom-ñaari at di liggéeyal suñu boroom ba dégg jaajëfe suñu boroom. Sëñ Mama Sougou bi muy tëju, sama sang bu baax bi la woo Cheikh Adama Niang, fekk ko Thiès. Waaw, ndax Cheikh Ada bi mu nekkee tout tànk toll ci ay juróom-ñaari at jàpp 10 at, moom la ko waajuram jàpp ci loxoom andi ko ci sëriñ Mama Sougou mu jébbalu nekk sëriñam. Waaw, Loolu nag di dox ba sëñ Mama Sougou war a tëju ji, mu ñëw Thiès jël si Cheikh Aada, yóbbu ko ba Waadaan, defar fa benn néeg, ni ko néeg bi fii lay ute Yàlla. Loo mën a dégg lu mu yàgg-yàgg, xamal ni Yàlla rek lay ut. Tëju ba yàgg loolu, bu 20 fanu koor gi ñëwee, Cheikh Aada ñëw ak njaboot ji ak mbokk taalibe yi màggal ko dem, mu ne ci néeg bi rek sedd Yàlla ba juróom-ñaari at yi mat. Wallaay Sugu faranaar waa daan sëñ Mama Sougou bi juróom-ñaari at yi matee, mu wooluwaat Cheikh Aada ni ko yaa ma tëjoon, yaa may tijji. Tijji boobu nag moo waral lii tey. Ne woon na ko yaa may tijji ba àdduna xam ma, waxu wàll yu du effacé wu, yaa may tijji ba àdduna xam ma, moo waral Yakhine TV ñëw tey jël seexu Yàlla yi ñuy siiwal sëñ Mama Sougou. Waaw, mu ni Cheikh Aada yaay man maay yow, li ma amoon lépp jox naa la ko. Waaw, dénk naa la Yàlla, dénk la yonent bi, dénk naa la Serigne Touba, dénk naa la sama maam maam Jiiri, dénk naa la sëñ Ahmadou Tasrif, dénk naa la sama bopp. Kon Cheikh Adama Ñang, macha Allah, laf cat ñang baalu, Yàlla nga yeggale ak sa sago. Sëñ Mama Sougou toogaat ba mu yàgg mu ni Cheikh Adama Ñang, fi Serigne Saliou jaar ak Cheikh Béthio danaa fa romb ak yow. Waaw, te waxu wàll yu am nañ ci yaakaar te gëm nañ ni loolu day am. Waaw, ñu ciy sant nag ndax murit sëñ Touba muy géej, wàll yu bu toll ni Serigne Jiri Wadaan jiitu Serigne Touba ci zahir, jiitu ko fi ci àdduna, xëy di wax naan Yàlla nee na, yonent bi nee na. Sëñ Jiri Wadaan xëy bis woote ni Yàlla xamal na ma ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba dina feeñ, waaye li ma ci Yàlla digal mooy bu feeñee naa ko fekki mag sama njaboot, ndax moom la jox mu jug jamono. Ah, maam Jiri Wadaan ni man nag Jiri duma def ba mu feeñ ma soog koy fekki, damay def lu ma jur dinaa ko tudde ba keroog ma ko gis. Sëriñ Jiri Wadaan doom ju mu am mi góor mu tudde Sëriñ Touba ba am fukki Bamba ak ñaar. Xëy woote ni Yàlla xamal na ma waajuram maam Jaaratullaahi lay tudd, doom bu jigéen bu mu am tudde ko maam Jaara. Kon kooku defe naa ni kenn ëppali ko ci Sëriñ Touba, kenn njëkk ko ci Sëriñ Touba, ndax ba muy feeñ Sëriñ Touba feeñul, mu koy tudde ay doom ba Sëriñ Touba feeñ. Macha Allah, am Sëriñ Touba am sëñ Jiri yombul. Kon ñun dañuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax bi ñu amee Sëriñ Touba, am Cheikh Ibrahima Fall, am Sëriñ Jiri Wadaan. Waaw, gaa yu baax yëpp ñoo bokk fi ñuy roote, lépp Sëriñ Touba la rek.
Waxtaan bi ak leeral gi bëgg woon ñu sax nga dagg, mais émission bi maam xam naa dinañ jëlaat beneen spécial pour yéen, ndax comme clip bi tey moo ko tax a jug. Ñu jox kàddu soxna man leen maam wàccaay loo si mën a tënk.
Waaw kay, wàccaay li xam naa ni li ma ciy tënk rek mooy soññaat mbokk taalibe yi, di leen wax ni lépp lu ma waroon wax rek ci Wadaan ci sëriñ Mama Sougou sama seex wax na ko. Li may mottali rek mooy ñu yokk Pastef bi, mbokk taayira yi ñu fas yéene Pastef bu ñu fa amoon daaw ñu yokk ko ren ngir xéewal gi gën a yokk ci ñoom. Loolu rek lay soññaatee, di tàggu ñëpp nag mbokk taalibe yi Sénégal fii ba bitim réew, di leen wax jërë leen jëf, Yàlla na ngeen yokk ba yëg ko, ndax ngeen ñaanal ñu nag ñun seex yi ñu yokk ñun tamit ba yëg ko. Jërë ngeen jëf, naa ba beneen yoon ci yeneen émission sëñ Yakhine, Yakhine TV ca kaw ca kanam. Jërëjëf.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Xam naa tamit da ngay profité tàggatoo.
Waaw, macha Allah, li may tàggatoo rek, waaw, comme ni ko sama seex waxee, di ñaanal mbokku taalibe yi wér ak gudd fan. Waaw, sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na fi yàgg te wér, sama sang bu baax bi sëriñ Mama Sougou, yow dundal 111 ans sans ordonnance, nga ànd ko ak Cheikh Adama Ñang, ñu ànd ko di liggéeyal sëriñ Jéeri ba àjjana. Jërë ngeen jëf ak mbokku taalibe yëpp, macha Allah.
Macha Allah, fa tabaarakalaaw, di ko may ñi ma bokkal plateau bi mi soxna Aïda Mbaye, maam Jaara Bousso borom Poroxaan, ke yaay Serigne Touba, macha Allah.
Ak Maam Lamp Cheikh Ibra ñoo nekkoon ci plateau bi, ñu ñëwoon fii seet si leen ci kër gi. Ndogu bi tamit neex na Soxna Aida toggal na ma ndogu boo xam ne macha Allah fa tabaarakallaa, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawféex, Yàlla may ko ët déwén mu fekk mu nekk ci këram ak borom këram ci barke Sëñ Jéeri Waala, ci barke Serigne Saliou. Kon nag émission bi xam naa fii la ñuy yem ak yéen, di leen xamal ni clip bi génn Seydina Mohamed, Seex Yàlla yi ñoom ñoo ko def macha Allah. Képp koo xam ne bëgg nga ko seetaan, incha Allah suba à partir de 22h di nga ko am si kàttanu suñu borom si Yakhine TV, Facebook, fépp incha Allah si plateforme yi. Kon nañ def noonu ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.